Asalaamaaleykum mbokki Géoul, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Tey di dimanche 23 janvier, tey muy li nga xam ne moom mooy élection yi nga xam ne mooy gox-goxaan yi ak li nga xam ne mooy élection départementale, moom la ñu fas yéenee def tey vote yi. Tey ngeen gisoon Géoul TV jëma dem jëlal leen image yi nga xam ne mooy ci suba. Tey nag ñu fas yéenee jël ñi nga xam ne ñoom ñooy résultat yi, jublu ci li nga xam ne moom mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci terrain bi. Ñu fas yéene leen laaj résultat yi naka la tëddi foofu ñu nekk ci bureau yi nga xam ne ñoo nekk ci Géoul. Ñu ngi leen di wax ne Géoul 10 bureau vote moom moo fi nekk ci yi nga xam ne moom la ñuy voté fii. Candidat yi trois candidats la. Candidat bi di benn ki ci njëkk di Magaye Gaye di Yewwi Askan Wi, ki ci tegu di docteur Fallou Dieng di Wàllu Sénégal, ki ci tegu mooy maire sortant Khalifa Dia di bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Ñoom ñooy jongante tey. Kon ñu dem jëli leen ambiance, dellusiwaat laajte li nga xam ne mooy résultat yi ci li nga xam ne moom mooy bureau yi ñuy voté.
Résultat yi nga xam ne ñoo war a wadd, ñu gis ñi nga xam ne ñoom ñooy fi mooy terrain basket. Ngeen gis ambiance xale yi ni ñuy tàccoo, xale yi ñu ngi tàccu def ambiance. Waaw, fii mooy école.
Xam ne moom moo nekk ci ligne bi di Paba. Paba.
Waaw, allo.
Paba, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay.
Waaw, yaa ngi direct ak Gueoulart TV.
Waaw.
Waaw, ñu la doon laaj résultat yi nga xam ne moo nekk Géoul école 1.
École, maanaam résultat communal bi daal.
Waaw.
Bureau 1 bi Benno Bokk Yaakaar am na fa 204.
Benno Bokk Yaakaar am na fa 204.
Yewwi Askan Wi am fa 96.
Yewwi Askan Wi am fa 87.
96.
96 Yewwi Askan Wi.
Waaw, Wattu Sénégal am fa 33.
Wattu Sénégal am fa 33.
Bureau 2 bi.
Bureau 2.
Benno Bokk Yaakaar am na fa 206.
Benno Bokk Yaakaar moo am 206 bureau 2.
Yewwi Askan Wi am 106.
Yewwi Askan Wi am fa 106.
Wattu Sénégal am fa 28.
Wattu Sénégal am fa 28.
Waaw, noonu daal la fa demee ci école 1, ñaari bureau yëpp.
Ñaari bureau yëpp. Looloo fa wadd ci résultat yi.
Waaw, loolu daal moo fa wadd.
Waaw, kon Pape Ba, ñu ngi lay jaajëfal, di la remercier bu baax. Waa départemental.
Départemental tamit noonu la demee rek, parce que bureau kii bi, bureau bi am nañ fa 204.
204 Benno Bokk Yaakaar.
Waaw.
Waaw.
Am fa 97.
Yewwi Askan am fa 97.
Waaw. Te am fa 29.
Wàllu Sénégal am fa 29.
Waaw.
Loolu mooy départemental.
Waaw, boo demee fële tamit bureau 2.
Bureau 2, waaw.
204 la.
204 départemental.
Ak 98.
204 Benno Bokk Yaakaar moo ko am.
Waaw.
Waaw.
Ci départemental ak 98.
98 bi kan la?
Ak 28.
98 kan la?
Yewwi Askan Wi.
Yewwi Askan moo am 98.
Waaw.
Wàllu Sénégal.
Kii, Wattu Sénégal am fa 28.
Ah, 28.
Waaw.
Waaw, kon Papa, ñu ngi lay jaajëfal ci li nga xam ne moom nga waddal foofu, muy résultat yi nga xam ne moo génnee ci li nga xam ne moom mooy école 1 ci bureau 1 ak bureau 2. Kon Papa, jërëjëf. Merci. Waa ngeen dégg kàddu yooyu nga xam ne Pape Ba yëkkati na ko ci li nga xam ne moom mooy résultat yi nga xam ne moo wadd foofu ci li nga xam ne moom mooy bureau 1, di école 1, di bureau 1 ak bureau 2. Ngeen gis ne résultat yi wadd foofu yëpp ci département bi, ki nga xam ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar moom moo fa jiitu, moo fa raw. Ci li nga xam ne tamit mooy communal yi, Benno Bokk Yaakaar tamit moo raw foofu ci bureau 2. Ñu ñëw ci bureau 1 tamit, li nga xam ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar moo raw ci commune yi, ci départemental Benno Bokk Yaakaar moo raw foofu. Kon ñi ngi delluwaat ci li nga xam ne moom mooy école 2 ci Guy Gaal.
Bon, Guéoul 2, on a vu que ci ñaari centre yëpp sunu coalition moo gagné.
Bi école 2.
Notamment la coalition Yewwi Askan Wi.
Waaw.
Defi leen Guéoul 2 ma xool.
Ndax mën nañu am chiffre yi?
Donc Guéoul 2, Yewwi.
Waaw.
Mi ngi am donc 160 voix.
160 voix.
Benno am 133.
Benno am 133.
Donc ce qui veut dire que différence bi taxu koo bari noonu.
Tax koo bari, waaw.
Lu am 20. Alors suñu jëlee ci beneen bureau bi. Guéoul 2, l'autre bureau.
Bureau 2 la.
Beneen bureau bi génn.
Waaw.
Donc pour l'instant boobu moom moo génn, bi ci des ñu ngi en dépouillement.
Mi boo pareegul.
Voilà.
Loolu ci commune bi la wala ci départemental li ñu jox chiffre yooyu?
Communal la, communal la.
Communal la. Kon mën nañoo jàpp ne école 2 Yewwi Askan Wi moo fa raw.
Waa école de Yewwi Askan Wi moom moo gagné les deux bureaux.
Moo gagné les deux bureaux.
Mais ci yeneen yi nga xam ne jot nañ ko. Coalition bi ci des bu Bennoo bi moom moo gagné ci bureau yi ñu jotagum. Bien que des na yoo xam ne egseegul.
Egseegul.
Kon Géewul 2 beneen bi ak Géewul 4 bi nga xam ne moom mooy doog a ñëw nii. Xam naa soo ma woon ci kanam dina fekk xëy na ñu am les résultats globaux.
Waaw.
Donc mën koo jàllale.
Incha Allah amul benn problème, kon ci kanam tuuti dana dellusiwaat ci yow.
Incha Allah amul benn.
Ok, jërëjëf jërëjëf Ablaye.
Merci beaucoup et bon courage.
Merci, jaajëf. Waaw, merci beaucoup Ablaye. Ablaye ko nga dégg moom moo nekkoon foofu li nga xam ne mooy école 2. Nga dégg résultat yi nga xam ne wadd na foofu, ñu Yewwi Askan Wi moom moo raw foofu li nga xam ne moom mooy Benn Bokk Yaakaar, mais écart bi taxu koo bari lool lool. Kon ci kanam tuuti des na yeneen bureau yoo xam ne mi ngi école 2, pareeguñ ci décompte yi. Kon ci kanam tuuti dana delluwaat fi nga xam ne moom mooy école 2, jël les résultats yi nga xam ne moom wadde foofu ci yeneen bureau yi. Kon ñu delluwaat ci ambiance ba xool résultats yi.
Di xaar résultat yi nga xam ne moom moo nekk fii, ñu xaar muy wadd, ndax résultat yi nga wadd benn par benn, résultat yi nga ko wadd, résultat départemental bu ñuy wax fii, booy xool Benn Bokk Yaakaar bu maire sortant Khalifa Dia moom moo rawagul fii ci départemental bi, ñoom ñoo génnagul. Ngeen gis gars yi ñu ngi jël di xaar li nga xam ne moom mooy résultat yi, gars yi ngi xaar résultat yi. Ngeen gis nit ñi taxawee di xaar, ngeen gis foo dem rek gis ngeen nit ñaa ngi fay nekk. Ñu gis li nga xam ne mooy départemental, gis nañu ne monsieur le maire moo fa génn. Ngeen gis askan wi ñu ngi taxaw di xaar li nga xam ne mooy résultat yi. Ñu gis li nga xam ne mooy terrain bi, gars yi ba léegi ñu ngi ci décompte bi, ñu ngi ci décompte bi. Ñu gis nit ñaa ngi xaar li nga xam ne mooy résultat.
Yaa ngi en direct ak Guéoul Art TV.
Waaw Alpha, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf, waaw.
Bureau 1 bi.
Waaw.
Benno Bokk Yaakaar moo am 160.
160.
Ñële am 113.
Ñan la 113, ñan la?
Waa Yewwi Askan Wi.
Yewwi Askan Wi am 113.
Ñële 122.
Wallu Sénégal.
22, 22 Wallu Sénégal.
Wallu Sénégal 22.
22, waaw.
Waaw.
Loolu moom moo tuuroo tey jii ci école 4.
Waaw.
Bi nekk ci Dédiaye.
Waaw.
Donc élection yi, bureau bi, lieu de vote bi.
Waaw.
Benno Bokk Yaakaar gagné na communal ak
Départemental. Communal, mën nga ñuy waate chiffres yi, ñëwaat nañu chiffre communal yi.
Communal.
Waa, chiffres yi.
Waa, 150 bureau 1. Benno Bokk Yaakaar.
150.
Bureau 1.
Bureau 1, waaw.
Waaw, 103, 103.
103.
103 ak 18.
Ak 18 ñoo nekk ci bureau 1.
Mooy bureau 1, bureau 2.
Waaw.
Waaw, 159.
159 Benno Bokk Yaakaar.
Waaw. 114.
114.
Et 22.
114 mooy Yewwi Askan Wi.
Mooy Yewwi Askan Wi.
22 di Wallu Sénégal.
Di Wallu Sénégal.
Waaye Ablaye kii, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf Assane, jërëjëf.
Waa, di la remercier bu baax.
Jërëjëf, merci.
Jaajëf, jaajëf, merci. Waaw, kon ngeen dégg résultat yi nga xam ne wadd na foofu mooy école 4. Gis nañu ne résultat yi fu wadd, Benn Bokk Yaakaar moom mooy jiitu foofu ci résultat yi ñu jox. Kon ñu ngi delluwaat ci li nga xam ne moom mooy résultat yi jëm fi nga xam ne moom mooy commune bu Ngourane. Ñu laajte ji foofu résultat yi naka la tëddee foofu. Guèye.
Waaw.
Waa, yaa ngi direct ak Gueoulart TV.
Waaw.
Résultat yi lan moo waddagul foofu ba léegi?
Waaw, résultat yi présentement maa ngi jot à Ñiñaax Fall bi nga xam ne doon nañ ko xaar. Qui m'a envoyé léegi les résultats, mu ni ma 341 pour Cheikh Ngourane Seck.
341.
Waaw, 41 pour Maodo Diop.
41 pour Maodo Diop.
Waaw, mais présentement benn bureau moo des muy Bakary Ndiaye ba léegi, mais rapport bu ñu cumulé ak ni ñu xoolee Bakary Ndiaye dafay votant, ñu ni probablement fi mu toll nii Cheikh Ngourane gagné na.
Cheikh Ngourane gagné na fa.
Mën nañu jàpp ni donte des na benn bureau, mais Cheikh Ngourane a gagné na quoi, a remporté les élections.
Waaw, léegi bureau bi nga xam ne mooy Mbaroom.
Waaw.
Mbaroom lu fa xew?
Mbaroom moom nee nañu gagné na fa à Et quelques. Am fa 73.
73.
Écart plus de, waaw, écart plus de 100 et quelques.
100 et quelques.
Monsieur le maire sortant amee na ko, gagné na ko fa kii, le candidat Cheikh Ngourane.
Gagné na ko fa.
Waaw.
Comme ci tënk daal, mën nañoo jàppagul Cheikh Ngourane moo jiitu ba léegi.
Waaw, ci tënk daal, li ñu jàppagul nii li am pour la situation actuelle, Cheikh Ngourane moo jiitu.
Cheikh Ngourane moo jiitagul.
Moo jiitoogul.
Waaw, kon nga garder ligne ba ca kanam dina dellusiwaat ci yow.
Waaw, incha Allah.
Pour ñu gën a am gën a leeral foofu.
Incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Pape.
Jërëjëf, jërëjëf waa Gueoul Art TV.
Merci, jërëjëf. Waaw, kon ngeen dégg résultat yi nga xam ne moo wadd na foofu ci li nga xam ne mooy diwaanu Ngourane. Ba léegi Cheikh Ngourane moom moo jiitu ci kanam. Li ñu wax ne fi ñu doon ko doon xaaree foofu tamit moo fa raw ba léegi. Kon li ñu jàpp ne mooy Cheikh Ngourane ba léegi moo ne ci kanam. Ci kanam tuuti dana fa delluwaat xool résultat yi naka lay tëddee foofu, ndax dese na ñoo xam ne wàcc guñ ba léegi. Kon.